Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média, di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.
Asalaamaaleykum Sénégal ak Karim, man la Ami Collé Dieng, waykat. Duggaat naa ci panel bi di waxati rek te duma tàyyi di wax, comme que waxkat laa te waykat laa. Loolu la ma Yàlla indi ci àdduna, ma war a défendre sama réew. Du affaire politique moo tax may wax, ndax ku ma xam ku ne xam ni musuma dugg ci affaire politique. Ku ma xam ku ne musuma gis ma wax ci affaire politique. Mais dama ni am réew boo ci nekkee mu lëbëjoo jaxasoo, nit ñi kenn ñemewut a wax. Ki Yàlla may baat muy wax day wax, bu fekkee ku ragal Yàlla la. Waxuma nag koo xamante ni dangaa ñime Yàlla te dundoo dëgg, nekkoo ci dëgg, doo def dëgg, doo wax dëgg. Waxuñu genre boobu. Mais ki nga xamante ni ragal nga Yàlla, bàyyi xel ci sam réew, gis ni muy doxe ak ni mu demee. Man de Ami Collé Dieng, billaa wallaay taala, am naa fitu lu ne sëf tooñ, waaye sama réew ma nekk fi di gis lu koy metti, lu koy yàq, ma ne duma wax, kon duma gor, kon jaam laa. Te man fu ñuy séentoo jaam kenn duma fa séentu, gor piir laa. Gor nag kenn du ko waxal sa bopp, waaye boo tëddee ci sa njegenaay di nga xam yow la kan. Dama ni Macky Sall defagul dara de ci réew mi, day soog a waaj te day soog a door. Maa ngi dégg ci benn rajo démb, benn waay woote ba États-Unis naan Macky Sall li mu am ni yaram moo ko ko may, dafa yaru, kenn mësu koo dégg mu wax dara lu ñaaw, kenn mësu koo dégg mu tontu. Macky Sall kenn du ko dégg mu toog, kenn du ko dégg mu tontu, kenn du ko dégg mu wax. Moom li muy jëf da koy jëf ci suuf. Saay-saay la, saay-saay bu mag a mag a mag mooy Macky Sall. Moo raw sax unku ci, moo raw unku ci kër. Macky Sall du wax, dafay jëf, te li muy jëf nit ñëpp a ngi koy gis. Macky Sall fu mu yaroo? Ma wax ñu naan dafa yaru, du wax du tontu, du wax du tontu, mais li muy def ci suuf moo bon. Ñun sénégalais yi nag saytaane nan saytaane goo xamante ni bu ñu gisee dëgg duñ ko wax, wala ragal nañ ragal goo xamante ni bu ñu gisee dëgg duñ ko wax. Li Macky Sall di def ci réew mi loolu la ñu wax. Guute mbaay gii mu ñu nar a guute mbaay noq ñu ci suuf la ñu wax, na ko arrêté. Élection yi le passé da koo fexe ba sàcc ko, lëñ bi lëñ béyte ko ba ni moo ko gañe. Yii passé tamit nii la demee, lëñ bi lëñ bee na ko ban ni moo ko gañe. Te loolu ñun sénégalais yi, képp ku am ngor, am jom, deretu gor di daw sa yaram, barke yonent bi, waroo koo nangu. Macky Sall moomul réew mi, dañ koo dénk réew mi pour mu jiite réew mi ci anam bu rafet, pour mu jiite réew mi ci anam boo xamante ni nit ñëpp dinañ, même bu ñëpp kontaanul dina am ñu kontaan ñu bari. Mais Macky Sall kenn bégul ci moom, ñi bég ci moom mooy ñi ànd ak moom, ñu di leen mu di leen jox xaalis. Ku wax Macky Sall lu baax wala nga wax ci moom lu rafet, da nga koo ragal, mbaa mu jox la xaalis, mbaa nga ànd ak moom. Doomu aadama nag boo demee ba mënatoo dund dëgg, ñi ngi naan yaag malaayam, mais yaag miir saxala tane, ndax miir di nga ci taxaw sax wéeru ci peut-être. Mais Macky Sall fi mu jëmee réew mi kenn xamagu ko. Bala may dee ñu naan dafa yaru du tontu. Meex sedd ray la, meex sedd ray la. Li muy def ci suuf la koy def, du tontu kay, ndax mi ngi jëf li muy jëf yu bon yi muy jëf yépp ci suuf, Yàlla dina ko feeñal. Man Ami Collé Dieng maa ko wax, Yàlla dina ko feeñal te mi ngi feeñ. Ay mbiram du leer. Macky Sall ay mbiram munta leer.
Ndax bépp doomu aadama boo xamante ni yaa ngi jug di dund zurmaani yu ak fétis bu bon, say mbir yàgg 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 yàgg, suñu borom dina la weer. Te Macky Sall mi ngi weeru. Réew mi nag kenn moomu ko, ñun ñëpp ñoo ko bokk, dañoo war a mobiliser wu. Amul ragal lan la? Amul ragal, amul tiit. Ay bandi aadama lañ comme moom. Du Yàlla, du yonent bi. Munta tukkal jamono ji. Fii Sénégal la, mag ñu baax ñi dañ fee ñaan. Ku fi ñëw te defoo fi lu baax, barke yonent bi di nga able. Te xeex nañ maître Ablaye Wade, lu ne ñu jéem ko def ko manigancé, lu ne ñu def ko. Ki baaxoon ci ñun xeex nañ ko, lu ne def, lu ne ñu def ko ko. Ba mu dem, ñu teg fi musibab naaru laay boo xamante ni kenn xamul fu ñu jëme, ñu ni kenn du wax, dafa yaru. Ana yaruwaay bi? Lan fan la yaroo? Kuy def ay toj pénc, di def lu ko neex, tasaare réew mi, def lu ko neex, kenn ñemewu ko, ku wax mu tëj la, ñu ni kenn du wax. Moom mooy kan? Moom mooy kan? Doomu aadama la comme ñëpp. Jeng Saala, sama doom baay, maa ngi lay dégg léegi li nga wax. Ma ni ku ragal daal bul bokk ci panel bi. Ku dem ba sa fit di maas, na nga xam ni yow bokkoo ci panel bi. Nit dangay am fit, ndax nit ki bu fekkee yaa ngi ci sa yoonu dëgg, bëgg sa réew, da nga war a taxawal sa bopp, bañ cee bañ dara. Nelson Mandela ngi nii, dëkkam la bëggoon, ñu sonal ko fa, lëjal ko fa wit, tëj nañ ko, lu ne def nañ ko ko, te Yàlla moo ko sàmm ndax daa bëgg réewam. Nit bu fekkee li ngay wax dëgg la ci yow, nga bëgg sa réew, fun la mën a yóbbu, luñ la mën a def ci àdduna, nga taxawal sa réew, Yàllaa lay sàmm. Ñun sénégalais yi lañ la ñuy ragal? Lan la ñuy ragal? Lan mooy suñu problème? Sàccoo, fenoo, ah, njuuj njaajoo, sa réew nga bëgg pour mu tegu ci yoon, ngay yox yoxi ak di tiit ak ragal. Lan la? Lan mooy suñu problème ñun sénégalais yi? Lan mooy suñu problème? Macky Sall lii mu def nii, bii mooy ñaari yoon bi. Buñ ci jógul taxaw wax ci, manifesté wu, man de bañu ma si ba dee. Fu ni manifesté woo, buñ ma ko waxee ma ñëw, buñ ma ko waxee ma ñëw. Ndax Macky Sall réew mi ni mu ko bëgg a caxar caxaree, képp kuy gor waroo koo nangu. Moomul nit ñi, moomul réew mi. Réew mi dañ koo bokk ñun ñëpp. Te bu ñu sañoon suñu Sénégal gi day jëm ca kanam, suñu sañoon suñu Sénégal gi day naat comme ni ko maître Abdoulaye Wade yore woon. Bu ñu sanoon Sénégal gi, jeunes yi dañuy liggéey. Kenn liggéeyul, kenn deful dara. Nit ñi dañoo sonn, nit ñi dañoo fatigué, dañoo tàyyi ci Macky Sall mu jàpp nit ñi di leen sonal ak a bundu xataal ak sàcc ay élection, mel ni ku waye di. Yii mooy yan? Yii muy dund nii mooy yan? Xanaa baadoole yi sax dundatuñu nii. Jaam yi daan jaame sax bu njëkk léegi gore nañ. Na bàyyi yii muy def te teg affaire yi ci yoon. Bu waree yéeg yéeg, Yàlla moo koy dogal. Bu waree wàcc noq ci suuf, Yàlla moo koy dogal. Lan mooy problème am? Man maa ko wax, lu ma ci am jël. Te fuñ ma woo bu ñuy manifester dinaa dem. Fuñ ne ma taxawal ma taxaw. Lu ma ci góobe gar ko, dawuma, daayuma. Barke yonent bi, ndax ci sama dëgg laa ne, sama réew laa nekkal, moom laa bëgg mu jëm ca kanam. Jeunesse bi laa bëgg ñu liggéey. Damaa bëgg coono gi ci dëkk bi, même bu munta deñ lépp mu wàññeeku. Souffrir yi deñ, nit ñi dañoo sonn. Nit ñi sonn nañ, mag ñi sonn nañ, xale yi sonn nañ, jigéen ñi sonn nañ. Nit ñépp amatuñu ngor fi mu nekk nii. Macky Sall tas na réew mi, tasaare ko, ñu ni kenn du wax, naan dafa yaru. Meex sedd rey bi mu doon. Yaruwul fenn, day yooru, day yoot. Ku yoot nag moom du sëqët. Te fi mu ñu jëmee, buñ ci góorgóorluwul de, ñun sénégalais yi, barke yonent bi, ñun ñëpp ay sonn ak suñu njaboot. Te loolu duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg, ndax Yàlla teguñu ko, ñun ñoo ko bëgg a teg suñu bopp, te loolu waruñu koo nangu.
Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.